Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu baax, di leen masawu coono. Bon, man maa ngi tudd Mouhamed Ndao, maa ngi dëkk Castor, précisément La Case, di agent voyer commune Dieuppeul Derklé. Moo tey dañoo ñëwoon di def benn acte symbolique de solidarité et de civisme. Waaw, bu ñu nee dañoo ñëw pour def des actes de don de sang, comme benn ci nga xam ne ci wàllu civisme mën nañ ko ci wax, c'est quelque chose à saluer. Ba pare fan yi ñu jógee, ñu ngi koy dégg ay cas d'accident yoo xam ne bëri nañ ci réew mi. Ba pare la CNTS, les banques de sang, ñu ngi crier sur tous les toits di inciter population bi pour ñu ñëw di def ay don de sang. Parce que c'est pas seulement ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay accident wala ci ay jafe-jafe, am na ñoo xam ne tamit dañuy nekk ci ay accouchement, am na ñoo xam ne dañoo war tamit di def ay dialyse. Tout ça, c'est des cas de maladie yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel au quotidien ci suñu dëkk, pour ne pas dire suñu gox. Donc si on nous appelle à venir, ñëw, comme on a l'habitude de le dire, donner son sang, c'est sauver des vies. Waaw, moom mooy daal acte boo xam ne looloo ñu gën a motiver pour ñu ñëw jàppale suñu bopp, jàppale suñu ay nawle.
Salaamaaleykum, madame Fall, commission santé avec notre présidente Ndiallo Bathily honorable. Ñu ngi kontaan ci suñu journée tey parce que réussir nañu, macha Allah. Atteindre nañ suñu budget, atteindre nañ suñu objectif, ñëpp ñëw nañu, commune bi kenn desul. Maa taxawoon nag woowoon waa GSE, sama frère ñëw, wax waa GSE kenn desul, xale góor yi ñëpp ñëw nañu, jigéen ñi ñëw nañu, Castor kenn desul. Lii nag mooy wane ne Castor Dieuppeul Derklé ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Après li pa bu lu passé passé, bu ñu ñëwaatee ci beneen activité bi ñëpp a koy bokk. Vraiment kontaan nañu, suñu affaire bi daal réussir nañ ko complètement, suñu don de sang bi macha Allah atteindre nañ suñu objectif, kontaan nañu. Waaw, Bokar taxawaay bi rafet na, moo représenté jeunes yi. Di remercier suñu honorable député ci taxawaay bi, ci sensibilisation bi, ci njaxlaf bi, ci lépp, mësuñoo bàyyi ginnaaw, toujours mi ngi ci suñu côté. Ñuy kontaan vraiment ci di kontaan ci waa mairie bi, ndax lépp rek mairie bi la, ñooy taxaw jeunesse bi, commune bi nekk ci gannaaw. Kon kontaan nañu vraiment, di wax ne merci beaucoup à commune Castor Dieuppeul Derklé yëpp, merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndiallo Bathily, député 14e législature. Man maa nekk tamit présidente commission santé, hygiène et prévention ci mairie Dieuppeul Derklé bi. Donc tey commission bi moom moo organisé benn don de sang pour jàppale waa CNTS par rapport ak manque de sang bi nga xamante ne moom la ñuy wax fan yii yëpp. Seetlu nañ ne que ne temps yi yëpp accident yi bëri na, ñoom soxla nañ deret, ñu ngi doon def appel depuis boobu. Ñun nag comme d'habitude yàggoon nañ ko di def sax, saa yu ñuy tàmbali suñu activité dañuy njëkk a def don de sang, voilà, pour mun leen permettre ñoom manque bi nga xamante ne moom la ñu am ñu mun ko combler. Particularité bi nga xamante ne moom la am ren mooy mairie bi dafa lëkkaloog yëpp bépp association boo xamante ne moo ngi ci biir commune bi, association jeunes yi, association femmes yi, ñun ñëpp ñu ànd pour mun a organiser don de sang bii nii. Ñu siy profiter nag di remercier ñooñu association yëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci: club randonnée pédestre, ànd soqali cité marine, jëriñ sa gox, AJAC, association cité géographique ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne it limuñu leen, ak aussi yeneen partenaires yi comme waa MIA Sénégal, waa conciergerie médicale ak yeneen partenaires yi nga xamante ne aussi jàppale nañ ñu ba tey ñu mën a organiser jour bi. Du ma fàtte itamit waa Croix-Rouge yi nga xamante ne tey ñëw nañ en masse, ñëw jàppale ñu ci organisation bi, ba pare assister ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon def don de sang yëpp. Vraiment comme ni ko sama mbokk mi waxee, ñoo ngi remercier ñëpp parce que woote neex na, waaye nga woote ñu wuy si la moo dàq. Te tey vraiment commune bi yëpp ñëpp booloo nañ nekk benn, bokk ndey ak baay, tey wuyu si ñu ci suñu activité bi ba mu am réussite. Di ñaan niñ ko defee ci activité bii muy don de sang bi, ñu defee ko noonu ci yeneen activités yi ñëw, à savoir bi ñuy organiser le 18 mars pour journée mère enfant bi nga xamante ne moom la ñuy amal, di am dépistage cancer du col de l'utérus, dépistage cancer du sein ak consultation pour les enfants. Donc ñu ngi siy woo population yi yëpp ñu ñëw fekkee ko, di ci woo partenaires yëpp, di ci woo aussi association yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi yëpp. Ensemble ñu bokkandoowaat def activité boobu Lépp rek ngir njëriñu population bi, parce que suñu commission li nga xamante ne moo ko yitteel mooy képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo fii ci biir commune bi, lépp lu jëm ci sa wàllu wérgu yaram ñu jàppale la ci ba faj bi mu wàññeeku, ndax xam nañ ne faj dafa metti, coût bi dafa cher. Donc bu ngeen gisee ñu organiser yii yëpp ak consultation yooyu, vraiment pour fexe mu accessible la ci ñëpp la. Moo tax ñun ñëpp nag bu ñu boolee suñu doole dinañ réussir activité yooyu nga xamante ne moom lañ fi organiser. Donc ñoo ngi remercier ñëpp, population bi yëpp ñu ci jàpp, ñoo ngi leen di remercier, ñi ñëw ak ñi bëggoon ñëw te teewuñu yëpp aussi ñoo ngi leen di remercier, di leen wax rek ba beneen yoon incha allah, jërëjëf.
Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.